Benn question ngi indi pour les deux. Xam nga sànq bi ñuy commencé ci Pape Malick Ndour, ñaata wax? 450 wala 300?
450.
Hein?
450.
450 milliards pour emploi des jeunes. Mais daanaka mooy même question bi Obs laaj ci fan la xaalisu santé bi dugg. Ñooyee laaj ko. Dantec gu ñu fa jëlee, gisuñu li ko remplacer, taxawagul. Dalal Jàmm mi ñu annoncé compétence yépp te ñu fay dem toujours di souffrir. Nga mën a def accident dem urgence, ñu toog leen seetaan suba ba ngoon. Ak yeneen ci ay questions yi ñun ñëpp a xam ni Sénégal moom santé moom daf cee dellu gannaaw. Mais bi ci gën a doy waar nag mooy, Xalifa, li gën a tuuti dama koy wax toujours toujours, mooy les maladies chroniques ak les premiers soins. Xalifa, loolu boo demee ci dëkk yu baax yi, daanaka gratuite la fa. Fajkat ñi mu laa seetaan nga nekk ci urgence, parce que boobu yoon da koo tënk, parce que waroo taxaw nit di loru ci sa kanam. Mais laajal ñi def accident dem ci urgence yi. Man am na ci boo xam ne maa ko fekkee, sama benn collègue bu ma doon liggéeyandool moo def accident, woo ma wax ma ko, ma daw dem ci hôpital ba, daje fa keneen ku tëdd diir bu gën a yàgg bosam, moom kenn xoolu ko parce que amul garantie. Man mi ñëw garantie kooku noonu pour ñu taxaw ko, plâtre ko, plâtré ko, dañu toog ba le lendemain ñu ni dañu juum ci ni ñu ko defee, dañuy dindiwaat plâtre bi defaat beneen, te fa laa nekk suba ba ngoon.
Quelle souffrance.
Xawma ñaata rajo la ñu def, xawma ñaata scanner la ñu def suba ba ngoon. Keneen ki tëdd moom amul garantie, gisul kenn ku mën a ñëw. C'est-à-dire que les premiers soins fii ak baaxaluñu ko ak les maladies chroniques comme ay diabète, comme ay insuffisance rénale. Xalifa, tawat joo xam ne nekkatul kaa ci àdduna bi, ci réew yi développé yi. Afrique, Sénégal rek ngay am insuffisance rénale, war a def dialyse, say mbokk dugal la ci liste des morts. Benn, financièrement doo ko antan. Ñaar, place yi ñu koy defee doyul. Ñett, voilà, doo gis sax ku la koy defal, doo xam fan nga koy defee ji, doo xam fan nga koy defee ji. Xalifa, tey boo amee mbokk boo xam ni dafay def dialyse, billaahi dañu koy sax ketal. Billaahi gis naa ñu def dialyse, ñu di leen ketal, ñu ket ba noppi, ba am loola ba noppi, billaahi centre ba amul sang bu mu ko changel. Dañu ñaan ay nit ñu dem ca hôpital ba, ñu jël leen seen ay deret pour moom defal ko. Billaahi lu ma gis, lu ma xam ne kenn nettiwuma ko. Maladie chronique, état bu ci muccagul, fooy mucc, fooy avancé ci wàllu santé, muy ñi def dialyse ak ñiy def ak ñi am woppi diabète, fam yenn xeetu tawat yoo xamante ni bi, Xalifa, wala cancer, am xeetu tawat yoo xam ne nit ki mën koo fajal boppam, tellement coûteux, nit ki mënu koo fajal boppam. Baye Moussa, yow fii Sénégal fii ñu amoon benn machine bu doon def kii, bu doon def dialyse wala bu doon def kii, nu mu tudd, chimio. Panne fii Sénégal, panne fii hôpital Fann. Machine boobu dong pour génne ko yóbbu ko foo xam du def loraange ci environnement bi ak nit ñi dong dafa nekkoon cas. Presse bi da cee commenté, wax a wax a wax fu ñuy fan la ñu yóbbu machine bi pour détruire ko. Donc dafa jaaxaloon kilifa yi. Wax nañu cee wax a wax a wax bay bëgg a dee. Nañ ci Yàlla musal. Laajal ñi am cancer def chimio ak liste d'attente bi. Laajal ñi am insuffisance rénale di def dialyse, attente bi. Maladie chronique ak premier soin, réew bu ko développé wul da ngay wax waxoo santé, da ngay caaxaan. Beneen bi ci des, Sénégal dong ngay fekk poste de santé numéro 2 ñu transformé ko hôpital. Te ñun bu ñu gëmoon Yàlla sax xam ne jiguñu, parce que ci huit yi ñu ko defoon Sénégal, ñaar yëpp dañoo lakk ay liir def bu Tivaouane ak bu Linguère. Ci côté installation la, te yëpp couveuse yi ñooy lakk. Installation wu courant la, da dul palaasam, parce que Baye Moussa, hôpital dafa am norme bu ñu koy tabaxee ba ci installation courant dafa am norme. Léegi mënoo fekk fu nekkoon poste de santé, comme Mbour poste de santé la woon, comme Tivaouane poste de santé la woon, comme Linguère poste de santé la woon.
Am na yeneen ci ay dëkk, huit la yépp ñu transformé koy hôpital incompatible, muy def ay musiba ak njombe. Donc xam nañu méthode boobu baaxul. Li nekk ci santé, boo ci waxtaanee ko xam santé ba mu tegal li ci biir, nga xam ñu noppeeguñu. Waaw, ñun moom noppeeguñu. Te sax bu ñu ci boole woon promouvoir comme Ghana gi nga xam ne moo la gën a développé, séenoo ko sax. Nigéria gi nga xam ne moo la gën a développé, séenoo ko sax. Dañuy def ay alternatives. Yow tey Sénégal, bu ñu la waxee ne la am na usines yi defar ay garab, ay médicaments, di nga ko gëm?
Déedéet.
À part Médis bi nga xam ne moo tëjoon ndax ay jafe-jafe, au moins am nañ ci lu mat 4 wala 5 yu existe.
Sénégal.
Yépp tëj ndax ay problème, yépp tëj ndax ay problème.
Importé rek.
Importé rek. Aspirine sax mënoo ko defal sa bopp. Paracétamol sax mënoo ko defal sa bopp. Mais bu ñu bàyyi woon biologiste yi sax, ñu jéem a xalaat ci lu alternative quoi, ay médicaments bio, nga defal sa benn thé naan ko, au moins mu am lu mu la wàcceel, équilibrer sa tension et cetera. Mais ñooñu la ñu diaboliser, di leen woowee ay tradipraticiens. C'est quoi tradipraticien? Da ngay jàpp charlatan yi, dugal leen kaso wala ñu uti métier faneen. Te ñiy def bio nga promouvoir leen, dooleel leen. Parce que bépp garab booy naan ak bu ñu lay fajee, cosaan ba bio la. Mais jël ñépp dajale tradipraticien. C'est quoi tradipraticien? Bu moo boobu lan lay tekki? C'est quoi tradipraticien? Kuy yëngatu ci yëngatum cosaan di ci faj. Loolu lay tekki.
Garabu cosaan.
Jël ay nit yu yëngatu, ñuy liggéey, nga fa tuddee leen loolu tradipraticien. Loolu mooy ban appellation? Non, ñun yal nañu Yàlla yërëm.
Amiin.
Pajum cosaan. Kañ la ñuy consommer local?
El Hadj, da nga ma dimbali sax ci alerte boo xam ni ginnaaw raay ga ma dëkk, poste de santé bi taxaloog centre commercial bi ak gare routière bi, espace ba fa desoon, maire ba fa newoon da ko bëggoon jox ay nit privé, ñu bëgg fa def seen activité privée. Te poste de santé ba dañoo bëggoon mu yokk ko wala mu def ko espace public, parce que ginnaaw raay nord amul espace.
Wala loolu.
Ñi ngi jotaat ci mouvement ya nga xam ne ñoo ko doon xeex te bokkuñu ci benn parti politique nag, ni projet ba maire ba ko fa wuutuwaat mi ngi koy bëgg a activer waat.
Dénoncé rek.
Te dañoo soxla maternité parce que El Hadj, ginnaaw raay nord amul espace.
Filmer ko, Baye Moussa, indi ñu dénoncé ko fii nii. Fii benn maire du fi joxe espace te fekk askan wi soxla suuf sa.
Benn ginnaaw raay nord, péage bi da koo tëj, terre bi da koo tëj.
Waaw.
Ñu soxla espace bu doy pour mën di noyyi, suñu soxlaa mën di faju. Mu ngi koy bëgg a delloo nag, di ko joxaat ña fa bëggoon teg projet ba. Loolu alerte lay doonaat boo xam ni jot nañ information bi ci lu leer.
D'accord.
Maire ba fa njëkkoon a nekk di Pape Ndiame, askan wa dañ koo xeex ak moom ba projet bu mujjul woon a antu. Kii fi ne nag mi ngi koy bëgg a tàmbaliwaat.
Du ko fa def de, du ko fa def.
Soobee Yàlla.
Ginnaaw ay noor la.
Ginnaaw raay noor.
Place bi taqaloog centre de santé bi, ñoo faa def maternité, duñ ko jox benn privé.